Jërëjëf, ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Maam Seynabou Ndiaye moom daanaka boo koy seet mooy taalibe Maam Jaara Buso rek na Cheikh Ibra toppe woon sëñ Touba. Xam nga dañ ne Cheikh Ibra, sëñ Bamba bégle na Basiir, Cheikh Ibra bégle na Basiir. Sëñ Basiroo taxaw woon yëfi Maam Jaara Buso yi. Mu ne Cheikh Bamba am na Abdoulaye, Cheikh Ibra am na Abdoulaye, Abdou mu lekk mat na waay. Jegeel ma koy togg yi jexe. Sëñ Modou Abdoulaye di doomi sëñ Abdoulaye mooy taxawu bisu Maam Seynabou Ndiaye bi. Te sëñ Moussa Ka da ko gërëmën ndax da ko daa xam ne Maam Seynabou Ndiaye moo tax li sëñ Touba wàcc ci yoon wi nit ñi mos jaaraama Maam Seynabou Ndiaye la soxna waa Njara Ndiaye soo ŋàññi rot na yaa taxe, ndax ba Cheikh Ibrahima murit ji di toppi sëñ Touba moom la tàggoon. Te it liggéeyub kookee moo ko tax sëñ Abdoulaye daa waxam ne Maam Jaara ba sëñ bu mag bi bañ ko dugalee ci leeñ ma ca Ndakaaru, Maam Jaara koo fekk ca leeñ mañ ko dugaleen bitim réew. Waaw, nii baa doon Ndakaaru, leeñ baay bitim réew. Ne bañ ko ci dugalee ba suul ba noppi, Maam Jaara ko fekk ne ko lii du yàq sub liggéey, génne ko teg fi bitti ne ko demal. Mu ne walaa yel asi Maam Jaara yeesu di ndey kenn. Waaye ba Maam Jaara jàlle, Cheikh Ibrahima noonu la ko Cheikh Maam Seynabou Ndiaye defalan, ndax moo ko liggéeyal la tax mu mën a gis sëñ Touba ba mën a dajeeg moom. Ndax suñ mag bi daa wax ne baana li kulli man lahu maxquulu ana wasilatu wa rasulu alamani rahmaanu fi sawina bi anne xadima sil madina. Sëñ bi wax ne Cheikh Ibrahima wax ne sëñ Moussa Ka wax ne mas nay xibaaru jébbuloom ba wax ne yàlla ma ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, sëñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga woon ko ay pexe. Maxtaar nga yori joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Nga xam ne kon liggéeyum ñaar ñooñaa. Waaye xam nga ba gis fa Cheikh Adama gi sànni mbiram daal di ko ngoy, mu woon ko Bamba mër mu rëy, sëriñ bi naa ko few fexe. Xam nga kookee dong yor póotum sëñ mag bi di ko yóbbu, mu ne ko xetu ki may wër a ngi ci yéen, koo mos a gis mën a xam xetam, te ñam jóge fa ña jóge fa ñoom xamuñu xetam. Xam nga lu leen yàlla boole la bu yàgg. Moo tax Maam Jaara nangu ndigal ak wii ci taalibe bi moo ko may lee maam Seynabou Ndiaye lu mel noonoo ko may lii maam. Kon nag jigéen ju ne war ngaa nangoo liggéey, nangoo jaamu yàlla. Góor gu ne war ngaa nangoo topp ndigal taalibe bi, mu ne war naa nangoo topp sëriñam ja doom baayam. Ndax dama leen boo seetee ajug màkk ga rek looloo ko waral. Jigéen ju nangoo topp ndigal borom këram, doom ju nangoo topp baayam ak taalibe bi mu nangoo topp sëriñam. Maam Ibrahima sunu Ibrahima sunu borom mooy sëriñam.
Fall, gis nañ tam jamono yi daanaka école yi bëri waa na ñoom suñuy jàngale dañuy jàngale yeneen nit yi nga xam maam dañoo xare feneen. Est-ce que jotul Fall ñu jàngale njàngale soxna Maam Seynabou Ndiaye ak njàngale soxna Maam Jaara Buso si école yi?
Jël loolu bala cee jaadu, ñi fi nekk dañuy bëgg ñu xam li ci réew mi. Gannaaw ñoom xam làkku jaambur rek jàng ba xar ak méthode jaambur moo leen gënal. Bala ñoo jàngale réew mi dañuy jéem a xam ñi ci réew mi, gëm leen. Waaye lu leen Buxaari yi wax ñu nangu, lu Muslim wax ñu nangu. Ay wolof nag lu mu wér wér loo ci wax duñ ko teg fenn. Te ñooña langage ba day arabe rek, waaye dëgg nekkut ci arabe, nekkut ci français. Dëgg moom ci làmmiñ wu ne la nekk. Ndax dama leen naan weex na ci kaani ak neex na ci suukar, làmmiñ wu ko mën di làkk bu langage bu bokkut la ñuy saf dëgg fa ñuy daje ji ci gimiñ ñooy mooy benn bi. Kon nag waree san na mën a jàngale sun mag ñu baax ñi am fii. Li fi sëñ Touba def keneen defu ko fi, li fi Cheikh Ibra def noonu, li fi mag ñu baax ñi ci des def noonu. Waaye dañ leen fi naan kupp nag, nga xam ne nit ñi moom buñ ne am nañ indépendant, ku ci ne yaa defaat sa esclave bopp, ndax yaa nanguwaat ku xonq yëlif la. Ku ci ne daal bu mu naar joxoon sa kër sax da ngay dem sawlaam ñu di ko roy ci waxin, nangu ku xonq yëlif la, sëg ñuulaay gii nga jàppe ko bopp. Te fa lay sa yooyu jubu sawaadul jismi safaatul fatawa sool fami la Cheikh la sëñ Tuubaa waxan. Nee na ñuulu der ak gàttu kawar du tax nga doon ku yées ci nit ñi wala nga gën a bon ci nit ñi. Teewul nga mën a am lépp lu waaju baax dem. Te dama leen Maison Blanche bañ koy liggéey der bu ñuul taxul, waaye teint noir dëkk ci biir. Ndax Barack Obama xeesut, te ku ne woon ba ñu def Maison Blanche dana ci dugg ñu weddi ko. Kon nag critère bi, maanaam critères yi fay tax a nekk daal nekkul ci der. Dama leen ab der moom mi ngi mel ne sàcc ba sol lu weex rek, boo ko yuuxoo mën na koo summi sol lu ñuul, waaye mbubb ma sàcc jikko jaay sàcc. Waaw, te bon gu sun borom tere rek terewu ko ci der bu ñuul, ndax langage u arabe la ko waxan, te booba arab yee dëngan noonu nag loolu nu làkk ci arab nu nangu ko. Te caay-caay gu sun borom ma sa tere arab yi la ko tere woon, ndax booba ñoo dëngal. Te fii ne accident islamique boo gis Occident yoo ko ci dugal.